Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ fas yéene ànd ak yéen jataay yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen ci diirub weer wile, muy an nasiha ak yi laayante biir yoo xam ne mënta ñàkk ci diggante jullit ak moroomam, ndax diine lépp mi ngi tënku ci baatu an nasiha. Kon bu ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko ngir kenn ku ci nekk la nga yor ci aw yiw te muy lu mën a doxal diine ak jamono, nga génne ko, partagé ko, duut wàññi dara. Ndax it dafay nekk farata, léeg-léeg mu nekk fardul kifaaya, waaye dina nekk farata ci nit ci ay conditions yu daje ci moom. Ndax it participation boobu ñuy def ci woote bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla moo ko digle, moom it mu leeral ko ci balligu anni walaw aaya. Kon ki nga xam ni mën naa wax benn baat kas néew nit jariñu ca, day mel ni wërta noppeeg baat boobule, ndax dañuy wax ni assaakitu anil xaqi cheytaanun axras. Ki nga xam ni dafa gis dëgg war caa wax lu jariñ mu noppi ca, dafay mel ni dafa noppi ci lu wërta noppi. Kon bu ko defee maanaa jotaay soññante yooyu la, bu ko defee mu nekk mu am réciprocité ci ki koy def ak ci ñim koy def jëmale, nga xam ni dangay soññu ba pare doog a soññe, maanaam soññu ba pare doog a soññe. Loolu moo waral tey ñu ñëwaat indi thème boo xam ne bokk na ci thème yi ëpp solo ngir li mu làmboo ci ay wasaaya ak li nga xam ni mën naa jariñ nit. Bu ko defee kon nga gis ni dafay warteef ci ku ne mu bàyyi xel loolu le. Moo tax ñu indi thème bi le mu di Luqmaan. Luqmaan, un père sage. Bu ko defee tey ñu jàngat lenn ci Luqmaanul Hakim, jamono bi nga xam ne seq na jotaay ak doom ji di ko laaye biir ci naka la war a doxale àddunaam, waaye naka la war a doxale rawatina diineem. Bu ko defee nga dégg Luqmaanul Hakim, Luqmaan le sage. Bu ko defee werante bari ci ndax Luqmaan yonent la wala sage la, wax ju nekk am na ci. Waaye li gën a not te alquranul karim tudde ko ko moo di Luqmaan c'est un sage. Waaye loolu it maanaa ci yax la, waaye bépp yonent bu Yàlla mës a yónni alayhimu salaatu wassalaam, ñoom ñépp ay sage lañ.
Ndax prophétie mu di nubuwa dafa bokk ci ay élément wam, dafa bokk ci gain bi ci nekk, mu di faw nga nekk sage, ndax sagesse bi ci nekk daf lay servir loo xam ne dafa bokk ci prophétie. Kon day mel ni di nga mën a wax ne kullu nabiyin xakim, waaye walaysa kullu xakimin nabi. Maanaa yonent boo gis rek xakim la, sage la, waaye du sage boo gis rek yonent la, ndax sagesse it dafa bari yëfi boppam. Waaw, kii sage la ci côté bi, kii sage la ci côté bee, kii sage la ci côté sàngam. Waaye sagesse bi tax ñu jubloo wax mooy xikma bi Yàlla di donnloo nit ci xolam waxtu wu amee ci moom satisfaction, wax ci wax waxtu woo xamee ni agréé na li muy def. Te loolu mooy yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikma faqad wuutiya xayran kathira. Ni mooy jox sagesse, moo koy donnloo xol, donnloo ko jëmm ju ko neex. Waaye nag nga bàyyi xel ni kuñ ko jox, jox nañ la valeur bu am doole. Waroo cee caaxaan, waroo cee fo. Kon bu ko defee Luqman nekkoon un érudit, un sage boo xam ne bis dafa toog ak doomam. Wax nañu ni ci yenn boroom xam-xam yi ni dafa tegoon saaku boo xam ne dugub moo ci nekk, di yëkkati par benn fepp dugub. Fepp wu mu yëkkati rek jox doom ji benn sagesse, benn xikma, dal di teg, di ko def, di ko def ba saako bi jeex tàkk. Kon loolu daf lay wan ni Luqman xakim la. Bu dee nag nubuwa ak prophétie wala maanaam garaatu nubuwa bi ñuy wax ci moom, ci li apparent ci alquranul karim, ci li ci apparent yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ci, tudduñu fu ñu nee na nabi la, yonent la, déedéet, tudduñu ko. Waaye dafa mel ni yonent bi salaam tontu na ci ni Luqman rajulun ahabba allahu subhanahu wa taala wa ahabahu allahu fa awdaa fi qalbihi alxikma aw kama qaal. Waxewul noonu xadis ba d'après li niñ ko appréhendé, waaye maanaa bi yaakaar naa ñëw na que du woon ab yonent, day waay ju bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko ba dénk ko ci xolam xikma. Waate loolu nag moo gën a lëng, moo gën a lëng, moo mu ëpp prépondérance, al arjaxiyatu na arjaxiya, qawlun arjax ci téere jurisprudence yi da ngay gis baat boobu lu bari, maanaam al qawlul arjax, li gën a lëng ci wolof. Kon li gën a lëng ci wolof mooy Luqman du woon ab yonent ci li apparent ci alquranul karim ak ci sunna, indi wuñ fi fuñ ne Luqmaanul nabi, waaye Luqmaanul xakim ñëw na ci téere sunna yi. Waaw, te bu dee ci alquran it wala qad aatayna Luqmaan al xikmata. Ok, bu ko defee waxtaan wi war a centré wu foofu. Alquran nee na wala qad aatayna Luqmaan al xikma an ushkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun xamid. Wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'idu ya bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya innaha in taku mithqaalu habbatin min xardal fatakun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yaati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Ya bunayya, ya bunayya aqimi salaa waamur bilmaaruf wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak inna dalika la min azmi lumuur. Wala tusaacir xaddaka linnaas wala tamshi fi lardi maraxa inna Allaha laa yuxibbu kulla muxtaalin faxuur. Waqsid fi mashyika waghdud min sawtika inna ankara laswaati la sawtu alxamiir.
Seydina Luqmaan baat yooyu la indexé, adressé ko directement doomam, te mu ëmb lu baree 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 bare. Wax nañ leen sànq ni leen lam ko wax ci ay xikma kenn xamul nu mu toll, waaye Alxuraan cité ci yi nga xam ne boo ko tuddee tudd nga yépp. Fii mu ne saaku ba peppi dugub yooyu nga xam ne benn bu ci nekk xikma la, gisuñu ko, waaye liñ ca wax lépp Alxuraan résumé na ko ci ñetti xikma yooyu. Ñetti xikma yoo xam ne lëmb na mbooleem luy xikma ci kaw suuf. Waxuma saaku ba rek, mais xikma bu waay mën di waxati dafay dellu ci xikma yi. Ndax balaa ñoo ñëw ci xikma yi, contenu bi daan wax lan mooy xikma ak naka la Yàlla bëggee nit di wax ak nit ci xikma. Ndax dafa am lu ñuy wax al ilmu wal maarifa. Donte alquran ci termam buy tudd maarifa baatu ilmu lay jëfandikoo lu ci ëpp, waaye boo demee ci waroom xam-xam yi nga xam ne ñoo màcc ci wàllu googu, dañuy wax ni al ilmu ak maarifa bokkul. Maarifa nag moo xaw a jige ak xikma, ndax léeg-léeg nit bu nekkee aarif rek mën naa nekk xakim, waaye ba tey ñoom ñaar bokkuñu nag. Nit dina nekk aarif léeg-léeg te du nekk xakim, waaye ñaari nit bu nekkee xakim rek aarif la. Yu xam naa yu xaw a sew la, diggante bu xaw a ñagas la, diggante ilmu, maarifa, xikma yooyu. Xikma moom kenn xamul lu mu doon, ndax Yàlla moo koy maye, te it sifaam la, meloom la moom subhaanahu wa taala, ndax innahu xakim, xakim moom xakim la. Te sagesse boobu mooy jël tuuti sànni ko ci xolub nit, bu ko defee mu mën a am benn maanaa sifatul bayaan boo xam ne du yemati ci làmmiñ bi, mais ci xol bi lay jógee directement di jaar ci làmmiñ bi. Moo tax ku ko dégg rek da ngay xam ni lii waxu nit la, da ngay xam ni lii waxu ku Yàlla dénk ci xolam dara la. Kon xikma làmmiñ a koy wax, waaye formulé wu ko. Xikma làmmiñ moo koy wax, mais du ko formulé. Bu dee ilmu nag làmmiñ mën na ko wax, ndax li tax xikma làmmiñ moo koy jàllale mooy lenteur bi koy jàllale, xol bi moo koy formuler, parce que xikma foofa la juddoo. Xikma suñ boroom dafa dimbali nit ki ba mu defar xolam ba sell, ba am lu mu jëlee ci Yàlla subhaanahu wa taala di ko wax. Bu ko defee kooku bu koy wax ni nga koy déggee ci nopp yi lay jaar, mais ci xol bi lay dem directement. Bokkul ak nag xam-xam bi nga xam da ngaa yër téere bi rek génne ko di wax, kooku ilmu la. Kon xikma c'est la station, mooy station bi nga xam ni moo ëpp doole 100 000 yoon al ilm, ndax xikma xam-xaman ci biir, waaw, xam-xam ma nga ci biir, te boobaa danga ko mën a génnee ci façon boo xam ne du bokk ak bi nit ñi génnee seen xam-xam. Moo tax kii yëg di wax ak kii yër di wax foofa du ñu bokk. Am na kook day yëg di wax, ki yëg di wax nag lu mu la waxal di nga ko yëg, loo dégg ci moom yëg ko, waaye kii yër di wax danga koy dégg rek, mën nga koo jëfee comme mën nga ko bañ a jëfee. Te dégg ba dégg jeex, yëg ba yëg jeex, yëg xikmatullahi, sagesse su Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf moo gën lépp, te loola la koy introduire mooy alquranul karim. Kon Luqmaan ngo, Luqmaan le sage, mu ni ginnaaw bi Yàlla jàngalee naka lañ war a defee prêche, maanaam la prédication, mu teg ñetti mbir, ndax xam na ni nit ñi ay catégorie lañ, du ñépp am xikma pour mën cee waxee. Moo tax mu teg ñetti principe fondamental yoo xam ne benn bu ci nekk nit ki mën na cee waxee wootee ci Yàlla subhanahu wa taala. Boo demee mu ni la ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal mawidati al xasana Wa jaadilhum billati hiya ahsan. Yàlla nee na di wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wooteel jëm ci sa boroom bil xikma. Xikma bu mënee am moo gën, bu mënee am moo gën. Ndax xikma dangay am autocritique yow mi koy jàllale ba noppi, anta yow comme sage, balaa ngay jariñ kenn jariñu ba pare. Loolu moo wutale diggante boroom xam-xam bi toog di wax ak xakim bi toog di wax. Xakim bi lépp lu mu wax boo ko fekkee fa mu nekk noonu la koy jëfee, du wax nit ñi lu mu dul def mukk, ndax dañ ko defal autocritique wala def na autocritique ba noppi ba am autonomie ci li muy wax. Bu ko defee nga dégg fële gaa ñi seen principe seen mustalax ñu ni al aarifu fawqa ma yaquul wal aalimu duna ma yaquul. Aarif bi li muy wax daf ko tiim di ko wax, waaye aalim bi li muy wax mi ngi ci suufam. De ce fait aarif bi lu mu la wax rek am na lu mu ci bàyyi, te lépp lu mu la wax jëfe na ko ba noppi. Kon xikma mi ngi noonu, daf lay defar ba noppi. Ah, charité bien ordonnée commence par soi-même. Bu ko defee nag mu doog a propagé wu di jàll ci keneen. Kon ud'u ila sabili rabbika bil xikma, plutôt da ngay wax ni kon woowal sa bopp, buural jëm ci xikma, buural jëm ci li la Yàlla joxe xikma, nga defaru ba noppi doog a defaree. Ud'u ila sabili rabbika bil xikma boobu moo gën. Waaw, waaye nag Yàlla mayul ñëpp xikma. Waaw, te dafa baax lool ba nga xam ne kenn ku nekk sa dimension daf koy respecté, sa niveau daf koy respecté. Ud'u ila sabili rabbika bil xikma, benn partie moom ko Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñi nga xam ni yor nañ sagesse Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf di ko véhiculer, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu jàll ci deuxième bi, mu ni wal mawida al xasana, wal mawida al xasana. Ginnaaw yow yéggoo ci am sagesse ba mën a woo nit ki, du jar sax ngay tudd laayab alquran wala ngay tudd xadiis wala ngay tudd mbind sàngam, waxal ak moom rek ci xikma bi la Yàlla dénk. Ndax it du ñëpp a mën a wax laaya alquran, du ñëpp mën a wax xadiis. Am na koo xam ne xikma bi mu yore bu la ko waxee ci langue bu mën di doon, ci bambara, ci séeréer, ci wolof ak ci lépp lu mën di doon, dina dugg ci sa xol. Ndax it wax dëgg Yàlla du ñëpp dégg lugal arabiya, du ñëpp dégg al lugal faransiya, du ñëpp dégg al lugal ingilisiya. Kenn ku nekk langue ba nga dégg xikma mën na caa am, ndax xikma Yàlla tënk ko ci benn langue, déedéet. Xikma ci xol lay nekk, te langue du mbirum xol. Langue moom mbirum langue la, mbirum làmmiñ la. Waaw, kooku nag xikmaa ngi noonu, fu ne lay juddoo. Kon ki amul xikma boobu, wal mawida al xasana, kooku na fexe li muy wax mu segg ko, seetaat ko ba mu dëppook alquranul karim, dëppook sunna, nit ñi nangu ko, mu wax leen ko, mais ci façon boo xam ne day garnir wax ji ci communication bu normal ak ci ak yarooku dal ba nit ñi mën koo dégg. Ndax it am na wax boo xam ne même bu yëggul ci xikmat, ku ko dégg di nga xam ne lii dëgg la. Waaw, dëgg moom du rombi nopp, bu ko rombee sax man xaw ma fu mu jëm. Kon wal mawida al xasana, am na koo xam ne jàng na, xam na li xew, bon sens. Boo waxee al mawida al xasana, tibbee ko ci alquranul karim wala ci sunna, wala mu dëppook téere yi nga xam ni sunna nangu na ko, suñu mag ñi bii ñuy bind, ba waxee ak nit ki ci mawida al xasana, kooku daanu ko xam. Boobu nag moo ëpp. Waaw, xikma moom bareetul, ndax it wutatuñu ko moo tax. Waaye mawida al xasana moom mi ngi fi. Waaw, waaye nag yemal ci al mawida al xasana. Bu ñu la nee al mawida al xasana nag, al mawida sayyi'a am na mukk bu ci yegg. Waaw, mawida moo tolloog exhortation, bul yegg mukk ci al mawida sayyi'a, ndax ki ngay waar Ci lu ñaaw ah kay am na, ndax fi mu ne taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. At taawun, lu tax baatu taawun ñëwaat ñaari yoon? At taawun mooy dimbalante. Kon ni ngay dimbalee nit ki ci lu baax, noonu nga ko mën a dimbalee ci lu safaanu, ala al ithmi wal udwan. Moo tax al mawida al xasana saa bu amee, al mawida sayyi'a am. Mawida sayyi'a mooy contraire lii nu wax. Nga bàyyi fi alquran, bàyyi fi sunna, bàyyi fi ñi leeral sunna, dem wax loo xam ni kenn wax loowu la ko, peut-être que sax seytaane moo la ko dicté. Kooku mawida la, waaye mawida sayyi'a la. Kon ñaar ñooñu génn nañ. Mu des léegi wa jaadilhum billati hiya ahsan. Li nga wax ci alxikma, nga wax ko ci mawida alxasana, bu jariñut da ngay jàll ci beneen étape muy al mujaadala, mais billati hiya ahsan. Boobu nag xakim bi du ko mën. Xakim bi du mën a def mujaadala moom, ndax li muy wax bu ko waxee ba noppi, lu ca ëpp aka bare nit ki da koy nangu. Xakim bu waxee ba noppi, lu ci ëpp aka bari nit ki dina ko nangu, ndax day laal sensation boo xam ne dangay xam xel ni lim la wax dëgg la, te boo moytuwul booy jug di ca dem ngir defi ko. Waaw, ndax it day ànd ak leer goo xam ne mooy dugg ci sa xol. Duwut loo xam ne moom moo koy incarné wala déedéet, moom day wax rek, waaye la muy wax Yàlla moo koy dénk leer goo xam ne, voilà, moo koy dénk leer goo xam ne boo fa jugee di nga ko jëfee. Léegi nag al mujaadala billati hiya ahsan, kooku ki koy man rek mooy ki nga xam ne al mawida al xasana lay def. Kooku boo ko weddee sañ na moom ngeen ni rénkum tuuti, waaw, waaye nag mu objectif, mu fekk ni jàngale rek moo ko lal. Waaw, ndax inna rabbaka huwa a'lam bi man dalla an sabili wa huwa a'lam bil muhtadin. Kon façon waxkat yooyu rek ñoo nekk ci penc mi. Léegi nag kenn ku ci nekk étape ba nga ca nekk, bàyyil xel ni Yàlla subhanahu wa taala mi ngi lay bàyyi xel te mi ngi lay fuglu jamono bu nekk. Kon bu ko defee, xam naa introduction bi ci xikma xaw na kii, mais mënut a ñàkk. Luqmaanul Xakim wax doom ji ni ko: yaa bunay, yaa bunay, laa tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. Yow sama ndoom, waxeek moom waxin wu neex, mon fils, sama doom, fiston. Bu ko defee paayi tubaab yi fiston la ñuy wax. Ay yow sama doom ji, maanaa woo bi mu am ñeewante, fihi naw min al latafati wa taraxum, maanaa ngir ni ki ngay laaye biir bul heurter sensibilité am. Kooku dafa bokk ci pédagogie. Xam naa pédagogue yi nga xam ñu yëngu ci pédagogie ci université yi war nañu bàyyiwaat xel lool Luqmaanul Hakim, ndax it franchement ni mu tenir discours am par rapport à cette sagesse bii mu bëgg a jàllale ci doom ji, macha Allah. Na bu yemoon ci nas bi rek, ci texte bi noonu ci kaw, dafay doy sëkk. Waaye rawatina nag maa yuxabbi'uhu min xikamin wa wasaaya wa nasaiha jamma la tu'ad la tuxsa. Yal nañu Yàlla fay Luqmaan ni ko yaa bunay. Luqmaan nag buy wax ak ci doomam, wax naa ak doomu àdduna bi yépp, waaw, wax naa ak doomu àdduna bi yépp. Message la bu mu jaarale ci doom ji rek. Yaa bunay, eh yow sama doom, laa tushrik billah. Waay waay, bul masa xalaat ci sa xel mi, bul masa am benn idée que ni Yàlla mii ku ñuy bokkaale la. Déedéet, laa tushrik billah, bu ko def mukk, laa tushrik billah. Waaw, inna shirka la zulmun azim. Shirk mooy tooñ lëndëm gi gën a màgg gu nit di def ci diggante nit, ci digganteem ak boroomam. Kooku bu ko jige, bu ko xalaat. Kon at tawxiid dugg na. Moo tax nañuy jàngal xale yi dès le début, ñu jàngal leen baatu laa ilaha illa Allah muhammadu rasulullah. Moo tax Alxuraan ni iqra bismi rabbika.
Gis nga Luqmaan bi mu ñëwee, li mu njëkk a jàngale mooy iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika mooy xàmmeel sa borom subhanahu wa taala bu ko jaawale dara. Gis nga Luqmaan bu yemoon fii ci li xikma bii, yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim, doy na sëkk sëkk, doy na sëkk ak barke. Leneen loo ci teg rek ay kii la, ay orientation nan lañuy def ba nangam nangam. Te nit ki saa bu xamee ni Yàlla diifu ko bokkaale, lim ko sant lépp dina ko def, lim ko tey lépp dina ko def. Kon Luqmaan moo naa yem ci xikma bii, yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Jeex na. Ndax ki teet a shirk fexe ba tawxiidam ñor ci Yàlla subhaanahu wa taala, lay tax du def shirk mooy la ko Yàlla digal lépp dina ko def, wala lam ca man, lam ko tere lam ca man dina ko bàyyi. Ndax jaxase Yàlla ak dara, maa ngi jéglu ci kàddu gi, maanaa bëgg koo nduróole ak dara moo koy indi. Waxtu woo xamee ni Allah subhanahu wa taala laysa lahu shabih wala nadir wala sharik fi mulkihi, kooku jeex na. Yenn yi dootoo ci nekk yow mukk, mënut la ne. Waaw, nay dëgg nag, bu dee dëgg rek nga xam ni Yàlla mi ngi noonu. Id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'idu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Jaxase Yàlla ak dara nag mu bari ay étape, kenn ku ne ak ni nga koy defee. Waaw, diw dafa def shirk nangam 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 nangam, kenn ku ne ak ni nga koy defee, ndax kenn ku nekk fa nga tolle ngay defee la ngay defee. Loolu moom il n'en est pas de question. Yàlla ñépp dañoo war a xam ne lu mën di xew, donte degré yi wuute na, tawxiidu ahlul maarifa, tawxiidu nangam nangam, tawxiidul aam, tawxiidul xaas, bum ci mën di doon, kii bokk fii ak kii bokk fee, Yàlla dees koy wéetal. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku kenn la, la sharika lahu fi mulkihi, mu jeex. La tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Bu ko defee nag nga dem jàngi lan mooy shirk, nangam nangam, détail yaag la ca aju, kooku xëy na du waxtaanu tey wi, waaye deesu ko bokkaale. En gros mot, Yàlla deesu ko bokkaale. Naka lees di bokkaale kooku? Munta nekk. Waxtu woo ko bokkaalee ba toog jàpp ni yaa ci nekk, moom bokkul ak kenn. Laysa ka mithlihi shay huwa samiul basir. Al mithliya foofu laa tujad abadan. Mithliyatul xaaliqi subhanahu wa taala la tajid. Laysa ka mithlihi shay huwa samiul basir. Première chose à faire nit ki, première chose à savoir, à connaître, mooy xam ni Yàlla subhanahu wa taala il est unique, kenn du ko associé ak kenn, bokkul ak association kenn. Kooku c'est la moindre des choses, nit ñëpp taxaw ci. Kon Luqmaan fii la njëkk a tàmbalee ak doom yi, fu mu tàmbalee woon fu dul fii yàq na ko. Waaye Yàlla ko dénk xikma, mooy li ma la wax sànq. Boroom xikma du wax, day xam auditoire bi muy waxee, day xam lam fa war a wax. Luqmaan li mu fi wax rekk a baax, bu yemoon fii mu neex. Li waykat bi naan bu fi yemoon sax mu neex, waaw, Luqmaan bu yemoon fii mu neex, tabarkàlla. Kon daf ko synchroniser ak iqra bismi rabbika alladi xalaq. Iqra bismi rabbika alladi xalaq mooy am na buur bi la bind, ki la bind noonu, kooku ci xel kenn mënatu la mën a ànd ak moom, kenn mënatu la mën a nduroo ak moom, pas ci texte yi mais ci xel rek, bon sens, kenn mënatu la nduroo ak moom ndax moo bind te kenn mënut a bind. Waaw, hada xalqullah aruni maada xalaqa alladina min duni. Lii mooy mbindum Yàlla, wan leen ma li ngeen bind yéen, kenn bindaatul. Kon ki bind mais mënoo si koo bokkaale kenn. Kon iqra la Luqmaan jàngale ci wasiya boobule, te mu doy sëkk nag wax dëgg Yàlla. Bu ko defee yi ci dolliku yépp, yi ci dollikuwaat yépp, moo xam saaku bala, moo xam xekma yi ci àdduna bi yépp, la cay dolliku mooy orientation, maanaam leeral bu njëkk ba képp moo ciy des. Dañu ko yaa bunayya Innaha in taku mithqaalu xabatin min xardal fa takun fi saxratin aw fi samawati wa fi l ardi yaati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Nee na doylul sa boroom nga bàyyi ko xel ci jamono bu nekk, te nga xam ni lépp lu toll ni xabba ci xardal, maanaa pepp la, bopp dugub la wala lu mën di doon, wala mu nekk ci benn doj, wala mu nekk diggante asamaan ak suuf, bépp xéewal goo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala prédire na ni diw sàngam moo ko moom, kooku mënoo fexe ba du egsi ci yow. Walaw yakunu fi amaqil bihaari. Waaw, nga dégg imaamu Shafii noonu mu ko waxee: tawakkaltu fi rizqi ala Allahi xaaliqi wala shakka anna Allaha xaqan fa raziqi wa ma yakku fi rizqi fa laysa yafutuni walaw kaana fi bihaari alawaamiqi. Maanaam li Yàlla prédire ci man muy sama wërsëg, munumaa fexe ba duma ci jot, donte dafa nekk ca profondeur u géej ga, faaw ma jot ci. Kon loolu la Luqman Hakim di jàngale. Te boo xàmmee Yàlla ak lu dul moom, di nga xàmmee ni nit ki, nit kum bind am na lu mu bind ci yow, te daa nga ci jot. Muy taw di nga ci jot, muy naaj di nga ci jot, waaw, muy lëndëm di nga ci jot, muy bëccëg di nga ci jot. Ndax waxoon naa leen fii ni leen am na picc moo xam ne picc balaa moo lekk day bàyyi ba jasit mooy asulafaatul baxriya, maanaam muy jas yi nekk ci biir géej gi. Bu jasi lekkee ba noppi day ubbi gémmiñ gi, restant alimentaire yi des ci gémmiñu jasit boobu moom la picc moomu di fomp, moom lay lekk. Xoolal ñu ni la lii kat ci gémmiñu jasit lay lekk, jasit nga xam ne koo gis daw, maanaam diggante ñaari ŋaami jasit moom ku ca ne dañ naan kii saye, te Yàlla bind na picc moo xam ne foofa dong lay lekk. Waay waay, loolu doy na tawakkul, doy na xam ni Yàlla mooy wërsëgal nit ñi, mooy wërsëgal lépp, te kenn ku ca nekk la war ca yow dana ko def ci yow, la nga war a dunde dina ko def ci yow. Kooku pare na ci bu yàgg, kooku du sax yitteem, du yitteem. Wax na ci xadiisul qudsi, wax na ko ni ko yëb na Aadam, xalaqtu samawata wal arda walam a'ya bi xalqihin, ni ko ayayini raxiifu ayshin asuuquhu ilayk, ni bind naa asamaan ak suuf walam a'ya bi xalqihin, te bi ma koy bind ñaq sax defuma ko ci waxin, am ñaq defuma ko ci waxin. Diggante asamaan suuf ak ni mu toll, la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas, xalqi naas. Léegi na nga jàpp ni Yàlla mun laa jox benn tibb ceeb boo lekk, kooku naka la ko nit di xalaate? Mu continuer ci xadis ba, xadis bu doy waar te bari xikma, ni ko yeb na Adam, xalaqtuka min ajli fala talab wa xalaqtu al ashyaa laka fala tataab. Dama laa bind ngir nga jàmm ma, bul sonn sa bopp, ma bind lépp ngir yow, kon bul sonn, nekkal ci li ma nekk, ci li ma la sant, ma indi lépp mu nekk ci sa disposition, kenn amu ci garab. Nañ def li Yàlla sante subhanahu wa taala, mu indil ñu lim ñu dikk. Boo nekkee ci li la war, li la wër lépp, maanaam li la war a wër lépp dina la wër, waaye boo nekkul ci li la war, li la wër te war sax dina ñëw war la. Loolu la mag ñi wax. Yabna Adam, xalaqtuka min ajli fala talab wa xalaqtu al ashyaa kullaha laka fala tataab. Yabna Adam, in raditu bima qasamtuhu alayk, ma qasamtuhu lak, maana arixtu qalbaka wa badanak, wa in lam tarda bima qasamtuhu lak usallitu alayka dunya tarkudu fihi rukuud alwaxshi albariya wala yakun laka illa ma katabtuhu alayk, aw kama qaal. Maanaam xadis bu neex boo xam ne Yàlla mi ngi ciy wax ak doomu aadama ni ko li ma divisé, maanaam li ma la sédd ci wërsëg, boo ko gërëmee kontaan ci, dem jaamu ma te bañ a foqule, ma defal la noflaay ci sa xol ak ci sa yaram. Te loolu rekk am solo ci sa xol, muy dal, tranquillité, ak sa yaram dootoo sonn. Waaye boo ko gërëmul di téppi téppi lu ne nga dugg ci ni njaay àll yi def ci àll bi, ma jël àdduna jal ko ci sa kaw, ngay sonn guddeeg bëccëg. Te li ma bëgg rek kay am nag, au final li ma bëgg rek kay am. Kooku nag waxul ni kenn ku ne da ngaa war a toog yàccaaral, déedéet, waxul loolu de. Demal defi liñ la defloo ci sa sabab, boo noppee Yàlla nga bàyyi ko li ci des. Kooku la foofu la waxee, waaye néew la da ngay xëy rek toog, déedéet. Waaw, ndax Yàlla waxam dafa leer, waxam dafa leer nañ nañ. Waaw, xadis bi nag waxewu ma ko ni mu ko indee, waaye maanaa bi ñëw na. Waaw, lenn ci maanaa yi bokk ñëw na. Xadisu xudsi bu neex la, xam naa dina am jamono ñu waxtaan rek xadis bi. Waaw, xadis bi rek, waaw, ngir li ci nekk ci ay xikma yu ñu war a jariñoo. Kon Luqman yegsi ci yaa bunayya aqimi salaa wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar wasbir ala ma asabak inna dalika la min azmi al umur, min azmi al umur. Waaw, taxawalal julli wala bokk. Waaye ñu ngi woon ci deuxième bi, muy maanaam mbirum dund. Kooku bu ci bàyyi xel, nekkal ci sa borom. Waaw, da nga dem sabablu lu suñu borom def war a def, dina ko def, moom xam na ko. Mu dolli ci nag ñeenteel bi, ñetteel bi muy yaa bunayya aqimi salaa. Waaw, li ñu waxoon rek, maanaam buñ yi ci des yépp dafay leeral bële, ndax Yàlla buñ la nee kenn du ko bokkaale tañ xamal la ni la moo ni kat da ngeen a war a julli, da ngeen a war a woor, da ngeen a war a natt azaka, digle lu baax, kooku da nga koy def automatiquement. Yaa bunayya aqimi salaa wa amur bil ma'ruf wanha anil munkar, surtout ça. Waaw, taxawalal julli te ngay digle lu baax di tere lu bon. Ndax Luqmaan njëkk muy commencé waar doom ji, suñu borom dañu ko ah jox naa la xikma kat, kon nag sant ma, sant ma de. Ah, mu jël bi ak fooyam woo doomam toog muy wax ak moom. Kon digle lu baax, tere lu bon dafay pilier bu essentiel ci diine. Kooku kenn mën na dem bàyyi ko. Yàlla bu la dimbalee jox la ay moyen, xikma la laala moom, xikma, xam-xam na lu mën doon, da nga ko war a propager. Alal ak lépp a ci yem. Kenn ku nekk nag, wolof di wax ni la nga am ngay nduggee marché. Luqmaan xikma la am, ci xikma la mën a liggéeyal Yàlla. Moo tax mu ni ko anushkur lillah, santal Yàlla. Mais ban sant? Mooy sant ko ci xikma bii mu la jox ba nga xëy nekk xakim ci sa kaw yi moroom. Kon fexee la tabax ay xakim comme yow. Mu xëcc ci doomam ba ci sa wewu tànk. Waaw, mu xëcc ci doomam. Ndeysaan, ndeysaan, Luqmaan, yal na Yàlla fayal ñu ko. Ndeysaan, laqad aataynaa Luqmaan al-hikma an ushkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsi wa man kafara fa inna ganiyyun hamid. Moom dégg na laay ji. Kon sant mi ngi noonu, da ngay daal di duggaat ci sant. Fi mu ne dafa bari ay mbiram, kenn ku ne ak ni ngay sante. Waaye ndeysaan, yooyu yëpp incha Allah xëy na dinañ ci ñëw bu ko waxtu wi matee. Moom da ngay bëgg lu nekk rek nga wax ko, nga jaar ci ngir njariñ li gën a bari. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla doolu sutura. Alxuraan xikma bi ci nekk ak yaatu gi ci nekk kenn mënu ko wax, xanaa rek wax li nga mën rek, wax li nga mën rek. Ndeysaan, bu ko defee anushkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsi wa man kafara fa inna ganiyyun hamid. Bu ko defee li ñu waxoon sànq ci xikma day ñëwaat. Xikma boo ko xasee ba yore, maanaa Yàllaa lay saf ci jëmmi boppam, ba lu mu digle da nga ciy bëgg a ne. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal muy xikma googu. Kon aqimi salaa wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar wasbir ala ma asaabak inna dalika min azmi al umur. Maanaam musiba yii di la dal, nga xam ne maanaam ay nattu la, muñ ko. Te nattu alalu Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na alalu gor la, jaam amu caw yoon, déedéet. Waaw, maanaam yii buñ ko toppee duñ fi jógee. Ngir wax dëgg Yàlla wax ji dafa riche. Waaw, maanaam benn bi rek mënoon nañ cee nekk di ca nekk ba ila mala nihaaya, waaye wax ji dafa riche ba nga xam ne wasbir ala ma asabak, ndax ci yooyu lay dal ci ngay amee azmul umuur.
Ak dogu ci lépp. Ndax it Yàlla buy wax nattu ci baatu ci alquraanu karim dina ko waxe ci ay façon, ay la yabluwannakumullah wala ay yamtaxinu imtaxana allahu qulubahum li taqwa. Qulubahum li taqwa nag bu la bëggee nattu pour nga ragal, nga ragal ko moom fu nekk la koy jaarale. Da ngay dem ba nit ñi jàpp ni sax Yàlla moom xanaa daa fàtte kii da koo bañ ak nangam nangam, fekk na principe am la. Fu nekk dina la fa jaarale, fu ne fu ne nit ñëpp daañ la yërëm, ndax matériel am bagage am du ko joxe ci mali furo. Loolu waa ñuy wax mali furo du ko def, kooku du ko def de. Moo tax nattoom metti lool waaye neex lool neex lool. Bu ko defee kon wasbir ala ma asabak inna zalika la min azmi l umur. Maa ngi jaawale sax ak fële naan la min azmi l umur, inna zalika min azmi l umur. Waaw, bala ma xuraayee jox convocation. Ndeysaan ndeysaan. Mu ni wala tusaa'ir xaddaka linnaas wala tamshi fi l ardi maraxa inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Mi ngi koy jàngal nag maanaa al muamala maa annaas, maanaa na ngay jëflanteeg nit ñi. Sa lex bi bu ko tàllal ñépp nag, ku jug dóor du yëfu nit. Na nga woyof lool waaye bul ñàkk fayda. Loolu la Sidna Luqmaan di jàngale. Woyofal lool waaye bul ñàkkal fayda sa bopp. Xam nga woyof ak ñàkkal fayda sa bopp bokkuñu. Am na ñoo xam ne ñoo ñàkkal fayda seen bopp, mais am na ñoo xam ne dañoo woyof. Ki woyof nag du nangu ku ko ñàkkal fayda, ndax barab bu ñu ñàkkee fayda sax du fa dem. Laa tusaayir xaddaka linnaas, bul jël sa mbéj rek sa lex rek jox nit ku ko maanaam ku ko neex mu dóor, déedéet. Bu la ko Yàlla laajee nag ngir dóor ci jox ko ko, waaye bul nangu nit ñi dóor ci de. Laa tusaayir xaddaka linnaas wala tamshi fil ardi maraha. Waaye yow it nag déet, bul jàpp ne yaa gën nit ñi de. Lu nekk nga dugg ci di bon rek, waaw, di dox di aji mbagg ak yu kenn xamul, mel ni yow asamaan si bu doon wàcc nga téye ko. Ndeysaan am na benn ci waykat yi ku ko wayoon daat ni àdduna am na fu mu lay toll, dangay jàpp ni buñ ni woon suuf si am na ku ko mën a lem sax danga naan man la, asamaan si bu doon wàcc nga taawu ko, waaw, ngay tépp tépp lu ne nga dugg ci, fekk xamoo li xew. Boobu daf lay ndànkal, àdduna daf lay ndànkal, daf lay jay. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Àdduna noonu la mel de. Xaritoowul ak kenn, àndul ak kenn, wutul allié kenn, kooku moom na ko ñëpp xam. Àdduna ci boppam dong la nekk, nekkul ci keneen. Waxtu woo nekkee ci moom nag perte nga fi dunya wal axira. Bul jox sab lex kum neex dóor, waaye bul jël yow sab loxo ku la neex dóor. Laa tamsi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Ñëpp a ci yam nag. Képp ku réy réylu wala ngay puukareew jaay ni yaatoolu, Yàlla bëgg la, ndax bëggu ko. Jikko bu ko soof la. Maa man lii, maa am lii, maay def nii, nangam nangam. Te réew mi nag léegi lu fi waaye man rek wane ko. Ñii di jaay xam-xam fii, ñii di jaay alal fii, leen lu nekk. Nit daal moom dafa mel ni daa fexe ba yi ko Yàlla tere yépp mu nekk ci. Te kat da ngay dégg ñu naan la Yàllaa ko bind noonu, Yàlla bindewul kenn noonu, déedéet. Yàlla dina bind nit noonu ba pare wëlbati di ko bañ. Laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, loolu du ko def. Nit ñi ñoo yor seen jikkoy bopp, il faut ñu nangu loolu aussi tamit. Yàlla mii niñ koy tooñee ëpp na. Lu ñëw ñu ni Yàlla la, Yàlla defut dara, Yàlla li baax lépp moo ko def, waaye li ci des dara la ci defut dara, ndax moo ko wax bëggul kuy puukarewu. Waaye nag puukarewu mi ngi mel ni tulleeg man la ci dëkk bi. Am na ñooñ 50 000 dong bu nekkee seen poos dañuy jàpp ni ñoo moom réew mi. Am na ñooñ bu ñu jàngee benn masala jeex na, kenn rawatu leen moom, fu ñu toog ñoo fay raw. Wax ju bari jiñ cay boole nag Nañu Yàlla suturaal. Mooy l'absence de la sagesse rek, maanaam sagesse bu absenté ci nit ki, maanaam xam-xamam dootul am organisation. Day def fu mu toog wax, fu mu war a waxee waxe fa, fu mu warut a waxee waxe fa, moom daal wax rek. Te sagesse daf ca bokk, balaa ngay wax na wax jot sëkk nga doog a wax. Te bu wax ja jeexee noppil ba wax laajaat ko. Loolu bokk na sagesse de. Sagesse du da nga yor sa xam-xam rek fu ne nga dugg fa wax, déedéet, loolu du yëfu nit nag. Loolu du yëfu nit de, ndax am na foo xam ne xam-xam du fa dox, jëfa fay dox. Am na foo xam ne la ngay wax dégguñ la, digluwuñ la, dégguñ la. Kooku bu fa bazarde li nga yore. Waaw, am na ci loo xam day mel ni maanaam tuutal ki la ko jox la. Yàlla dafa bëgg ko am fulla, ko am valeur. Waaye foo dugg rek di fa wax sa wax yoo xam ne xëy na ña ngay wax sax ñu ngi saaga ci suuf. Kooku da ngay yablu sa bopp. Te Yàlla bëggul ku ñàkk fayda, déedéet. Bàyyil ba mu jot nga wax ko kem lañ la wax loo, jeex na. Bul def tànt boo dégg rek ni da ngay dem wax fa li ngay wax lu mu doon. Léegi nit ñi loolu lañ xewal, di ñaan ay temps d'antenne nag, rajo bu nekk ñu dem fa, télé bu nekk ñu dem fa. Baas la ñuy bañ a gis ak micro, buñ ci mënee jot rek sangu nañ dem solu. Ah, loolu baaxul. Mbir bu la ko Yàlla dénkee da ngay xam ni daf la ko dénk, te sax ñi ko Yàlla dénk duñ def loolu. Xekma mënoo ko am ba pare fu ñu xoolee gis la fa, déedéet, loolu mënut a nekk. Ndax lay maye xekma du loolu. Taxawaalu bu bari bii moom xekma du ci juddoo mukk. Waaye nag bu jotee maanaam foo xam ne danga faa war a liggéeyal Yàlla, waxtaan ak ñoom donte benn baat la ci Yàlla mu jëriñ leen, kooku farata la, Yàlla moo ko digle. Waaye fu nekk rek nga bëgg faa dugg wax lu ñor ak lu ñorut, am na ci ñooñ sax ab dépense lañ ciy wut, loolu baaxul. Kon wala tusaa'ir xaddaka linnaas wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Waqsid fi mashika waghdud min sawtika. Booy dox, doxal doxin bu correct. Léegi nag doxu bandi lañ xewal, ay doxal doxu bandi rek lu nañu dugg ci, doxal correct. Waghdud min sawtika, sa kàddu gii waxal maanaam wax ju dal. Léegi nag suñu terme kenn xamul lu mu doon. Fi ne mag ñi fi jóge woon nii ci ay 1980 90 ak nang ku fi ñëwaatoon fi mu ne da ngay jàngaat langue bi fi nekk ba noppi doog a mën a bokk moom, ndax bokkatoo. Gaa ñi léegi ni ñuy waxee kenn xamul lu mu doon. Waaw, genre wax yu kenn xamul léegi jamono ji kenn xamul li ñuy wax lu mu doon. Ay yow mi nekk seen biir sax parfois da ngay réer, li ñuy wax doo ko xam. Ay code lañ ciy def yoo xam ne tubaarkàlla dañ koy codé bi, langage codé bi fi nekk, te groupe bu ci nekk am na propre langage am bu muy tenir. Ku bokkul ci groupe boobu bokkoo. Waaw, waaye wax dut min sawtika ak lu mën di xew. Inna ankara laswaati la sawtul xamiir. Bul di yuuxu tamit nag. Bu ko defee kon liñ mën a wax ci xikam yooyu Luqmaan doon jox doom ji du jeex. Waaye nag dañuy wax ne lu jiw a jeexul jugu fa. Buñ demee ba mu nar a jeex rek ñu xoolaat nañu fexee ba jiwaat. Xam naa waxtu bi daf ñu xoj, bëggoon nañu continuer ngir ci Luqmaan la ca nekk kenn mënu koo xam. Waaye nag ñu yem foofu rek ba beneen yoon incha allah. Bu ko defee dañu ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Bu ko defee ñun ñii di waxit ñu njëkk cee jariñu. Ndax it maanaam objectif wax ji loolu rek la, fexee jariñu ba noppi. Kon Yàlla nañu Yàlla jariñ, jariñ leen, jariñ mboolem jullit. In uridu illa lislaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.